Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateur ak téléspectatrice yi ñuy seetaan ci Bantamba TV ak internautes yi nga xam ni dañu baaxoo dinu bàyyi xel ci Ken Bougoul TV, rawatina yéen ñi nga xam ni dangeen ci abonné ngir Yàlla ak benn émission bañ leen a raw. En tout cas, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllalati la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Ma dellusiwaat nag ci janoo gi may janook doomi borom bàmmeel bi, Ken Bougoul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Doomi borom bàmmeel bi dafa bokk ci mission fexe ba nit tal boppam, saafara tawatu yaram yi ak tawatu poos yi. Tey nag nu indi tomb bu am solo fas ci yéene waxtaan. Sëriñ bi, balaa may sori rek ma nuyu la, nga nuyoog askan wi lay seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi leen nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, tey dama ñëw ci tomb bu jara waxtaanee, moo di seet wala istiqaara wala consultation comme ni ñu koy waxee. Saa yu nu ci ñëwee nag, waxtaan wi du jeex, dañu koy dog. Moo waral léeg-léeg ñuy ubbiwaat bunt bi ngir nga indi ci yeneen i njàngat. Boo ñu doon wax cosaanal seet, lan nga ñuy wax?
Waaw, seet baat bi kay jeexal na wax ji. Seet lu la réer kay ngay seet.
Waaw.
Mais loo téye sa loxo kenn du ko seet.
Déedéet.
Kan saa bu seet génnee ci gémmiñ, nit ki am na lu rëcc ci moom. Li rëcc ci yow nag, yaa xam kañ la rëcc. Li réer ci yow, yaa xam kañ la réer. Seet judd. Kii seet nag gis la soxla.
Waaw.
Mais kii seet bu dee mënul gis, seet nekkatul foofu. Waaye ki réerle ak kiy seet bu ñu yemee fu ñu jëm, maanaam ki réerle di seetlu ji, ki muy seetal, ki ngay seetal, bu dee moo ki réerlu ñoo yem.
Naa gën a réer rek.
Danaa gën a réer. Benn la. Ñaar, cosaanal seet faddin, du xam nga mooy lan?
Faddin, déedéet.
Faddin.
Faddin.
Ba tey mi ngi am ci jamono.
Mooy lan?
Maanaam mag ñi buñ daan bind bataaxal di ko adressé dëkk ak dëkk te email amul woon, envoyé ma capture bi WhatsApp amul woon, maxruuf lañ daan jëfandikoo. Ay ndigal gi moo ñëwaat, miim ga moo ñëwaat, arrahman, maxruuf waaw ga moo ñëwaat ci wa jaal naa ba maxruuf faa bi moo ñëwaat. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, ngalla bu ci pexe naree na ko Yàlla sécuriser. Faddin ñëw di cosaan bi, mooy gàtt bi réer, nga jël buumu daaj bi dëpp bool wala leket wala këll, tibb sànqal def ci kawam, def bismillah, li réera li réer, giléem ak Yàlla moo réer, yonentu Muhammad di ko seet, yaa Jibrilu salaam ak sàngam ak sàngam assisté di ko seet. Yow xel boo làmbee gindi ma, bët boo gisee joxoñ ma, nopp soo déggee yónnil kàddu mu wax sama nopp ma dégg. Diw sàngam ak diw ak diw ñoo réer la lii takk mais xàncu rand. Moo tax bantu rand di góor gu dëgër. Ndax ñi Yàlla sarax sax ñu soxla ay Seex wala bëgg di nef, ñu naan leen dañuy jëfandikoo doomu rand, ndax boo koy lokk ci yenn heure yi loo ëmb du tuurooti. Waaye ci yow mi ko soxla nag nga jënd ji ko gubu dugub, gub bu naaxul.
Bu naaxul.
Waaw.
Dugub am na gub bu naax ak bu naaxul wala amul?
Ok.
Doo fekk ci dugub gub boo xam day set wecc rafet ba dee, amul benn gaaf, kooku naaxul. Doo fekk boo xam ne picc yi jël nañ ko mu des guub kese, kooku nuñ koy tuddee?
Waaw.
Fàddin boobu ak maxruuf benn cosaan lañ. Ci la seet génne,
D'accord.
li saxaar a génn, tur yi commencé yaatu nag. Ñii di seet ci kurus, ñii di seet ci tomb, ñii di seet ci petaw, ñii di seet ci baaraam, ñii di fanaanoo li saxaara xëy jox lay done, ñii fanaanoo li saxaara ñu woon leen gént ñu jaawale rapport yi. Waaw, yooyu yëpp nag tey mi ngi ci penc. Mais li ma la wax ne la kii seet war a gis bu dee moo ki réer la ñoo yem fu leen àtte. Te tey nag loolu moo gën ci penc mi, moo tax vaar du fi jóg. Kaay yaa fi waxoon lii, fekk moom liñ koy wax dëgg la de, waaye liñ ko jox biñ ko koy jox kenn enregistré gu ko,
D'accord.
maanaam wan nañ ko ko ci bët, te bu ko enregistré ci xolam ba noppi faaw mu laaj digal. Il yi ñëw dàqante ne ko rapport bii di jugee diggante Ndakaaru ak Tëngéej, benn gendarmerie monté wu fi, benn police monté wu fi, sapeur pompier monté wu fi, douane monté wu fi, kon nag directement Tëngéej la jëm wala Dakar. Waaye léegi bu fekkee monté am na ci diggante bi nag te yow say papier matul,
Waaw.
buñ la laaj droité laaj say papier matul foo jëm, dañ lay fourrière. Fekk yow la nga jëlee fële dëgg la, mais agsi wul. Te bëri nañu daanu te weex fu rak ba jaww lii moo leen daanee.
D'accord.
Moo tax mana mana du yow, Yàlla rek moo mën. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog. Kon nag dégg ngeen introduction boobule kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy def ci wàllu seet. Sëriñ bi tudd nga ay xeeti seet yu bari te wuute, moo xam bi ñuy def ci ndox la, kurus, suuf, petaaw ak yeneen. Noone seet yi wuute, noonu itam la nit ñi wuute. Ndax bu nit ñëwee ci yow ngir nga seetal ko, dangay seet benn ci yi nga lim bu dëppook moom, wala yow da nga am benn façon seet rek bu nga xam ni mooy sa yoon?
Waaw, au passage nga may ma moom nuyu sama yenn mbokk bopp, Mara Dieng Thiès, maa ngi koy nuyu bu baax au passage. Mbokk la boo xam ne Yàlla xam na ne bi may def ambulant marché Thiès maa mbappat nag de.
Wallaay.
Te lépp boobu sagar njaam yéngi fi, mais dara estaneewugul. Moo tax cin bu ñorul kenn du ko yekk, doxal ba mu ñoral boppam rek, boo yekkee ñëpp jariñoo.
Wallaay.
Kon nag maa ngi koy nuyu au passage sama mbokk ma yoro ñang, maa ngi koy nuyu au passage sama mbokk Moustapha bu Allemagne, maa ngi koy nuyu au passage maam Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi koy nuyu au passage Serigne Mamadou Dia États-Unis, maa ngi lay nuyu di ñaan Yàlla suñu borom yóbbante yëpp jot naa ko, ñaan Yàlla barkeel ak mboolem sët yaay ne ci diaspora bi yëpp. Ku lim juum. Cheikh Kan Taset maa ngi lay nuyu au passage bu baax a baax, sama mbokk Abdourahmane Bakel ak sama mbokk ya Tamba, Mbay bu Mauritanie docteur au passage maa ngi nuyu ñëpp. Dama dégg keroog ñu ne ma da nga jël sa temps nuyu waa tapis rouge yëpp. Waa léegi ñun nag ma ne ko wax ngeen dëgg de.
Waaw.
Sama mbokki lawbe yi nekk parcelle maa ngi nuyu ñëpp. Jolof bàyyiwuma ñëpp. Yàlla na Yàlla fay yiw incha allah.
Amiin incha allah.
Wuute gi am ci seet mooy wuute gi am ci mystique ci alquran rek. Xaqiiqa bi bari nay façon de. Xuruuf alquran yi, xuruuf bu ne ak la muy faj bokk de sa morom di faj.
Waaw.
Wala ñoo faj
Bokkuñu.
lu tax tikkanti foo ko fekk ci alquran mooy saisé, mais du coalition ak kenn nga di topp ci ginnaaw.
Tikkant.
Foo ko fekk ci Alxuraan mooy saisi. Maanaam saa bu tegee ci kaw xuruuf da ngay fàtte xuruuf moom ngay fàtt.
Waaw.
Kon kay moo saisi. Ku mu fekk yaay toog xaar ko mu dem, ku ko may autorisation boobu. Wa samaai wa taarix. Asamaan nag les waxul.
Wallaay.
Moo tax wuute mënul ñàkk. Donc léegi mu def des ci sababu seet. Ki koy def lu dafa réerle, mais lan la soxlaa am mooy résultat.
Waaw.
Mais lan moo ko réer? U mu nekk yaram bu am ngant, wér dëdd ko, tawat gane ko, mu soxla résultat. U mu nekk koo xam ne fitam toogul, kan moo ko làq ak ci gan Dakar lañ ko làq ak ban bor lañ fayee fit bi, ndax bañu lépp bor bi est-ce que moom gane woon na àdduna? Nga war ci duut baram sécuriser fit bi ba du jógaat. Bari na ñu fi daanu malaise yëpp, ñu ne dañoo daanu malaise dem, mais dañ leen remplacer leneen.
Chet.
Wala wax li jël fitu jaamu remplacer nit, loolu moo gën a yomb lépp. Ah,
Ah, musiba la de.
moo tax kuy wax mystique amul, xamul loolu xew.
Wallaay.
Waaye ki réer la ba tey di seet mooy ki soxla dajale, mooy bay ba nawet jeex mu dajaleem ngooñam, ngelaw li ñëw na ko tur lépp dem. Waxin la, maanaam li ma bëgg wax mooy kii xëy di liggéey suba ba ngoon jot te du dajale dara, lan moo ko bloqué? Ndax soxna bi nga nopp moom la wala du moom la? Waaye bu sëy xasee am ba noppi te moom muy source bi rek, luy solution?
Waaw waaw.
Mais bàyyil mu dem du solution.
Déedéet.
Waaw, kër bi nga jënd ba noppi te bi nga ko jëndee ba tey gaaf la, biri bi nga tegaat dara mënul ñëwaat. Waa ndax da ngay taxu ci kër gi wala nga jaay kër gi, man ngaa bañ a am njëg gu la arrangé.
Waaw.
Waa léegi boo koy seet luy solution bi, soxna bi nga gën a nopp nga xëy yàgg moom ci kër jàmm mënatul am, boo ne benn mënu la fukk, soxna nga solution.
Waaw.
Waaw, solution bi ki lay seetal bu dee yow ak moom yéen a yem, lu mu lay wax te seetul ñaar nag. Argument seetkat yépp weesuwul li ci bëgg ni boo doon compter 100, 5 maanaam 95 yi la ci mën a wax lii xew suba mënuñu ko wax. Yàlla mi bind li may wax ak mu leer comme bëccëg. Ama seet nekkul ci li ngay jox nit ki feek suba li xew, mais loolu yomb na. Ah way, joxoon nit ki rapport u 6 mois wala 3 mois te du changé, wala problème yi nekk.
Waaw, loolu de yombul.
Ndax bi ñu commencé door ak léegi mus naa laa wax ne la moytul diw wala daal sàngam di dina xew mu toxu.
Yàgg yàgg day ñëw kay.
Ah, mais ci lan laa ko teg?
Yàgg yàgg day ñëw de.
Parce que ñi may àndal di liggéey ay sondel ak biscuit yoru leen de, dañoo am connexion bu doy, am accès fanaan ci YouTube bi, exemple laa lay jox, xam lii xew, di gëstu information, am source yu leer. Waaw, yow bu dee lay xew bari ñi lay xewee, nga yem Grand Mbao gi ne bari ñi lee moo fa xew. Ah, mais mën ngaa joxe information mais amul source yu leer.
Wallaay.
Mais noonu la rawaxaan yeeg l'invisible yi mel. Ñoom dañoo amante ay supérieur seen biir, am ñoo xam ne duñ jaar ci yenn territoire yi, buñ fa jaaree ñu lakk leen, même boo leen yónnee duñ dem.
D'accord.
Nu nit di juumee la ñu juumee. Waaw, léegi bu rawaxaan juumee liy xew? Parce que ni ñuy séparer entre nit ak nit la ñuy séparer entre nit ak rawaxaanam dëddale leen. Noonu la ñuy séparer entre nit ak rabam dëddale leen. Loolu liggéey sa rab yàqaat ko. Noonu la ñuy séparer entre nit ak soxnaam, jubóo du amati. Waa léegi boo koy seet lan mooy source yi? Mooy tegal ci taabal bi sarax boo xam ne bu ko nit ki génnee maximum une heure de temps mu yëg ne am na lu dugg ci yaramam. Waaye na fekk moom it yaramam ngant amu ci. Bu amee yaram nag, bu amee ngant, ki lay seetal am ngant, kuy trouver solution? Man a yaram bu amee ngant sobe rek la. Ki naan la damay def li saxaara bi, moom ci ginnaaw jongo mooy lay fanaan ba fajar xar. Soo ko waxee minuit quitté na ci téléphone am, xamul tudd xew, te naan la suba lii lañ ma jox. Caaxaan baaxul waay.
Wallaay.
Gis nga mystique bi yëfu caaxaan de.
Wallaay.
Ñaar moo fi nekk. Mooy dana am neex-neex yooyu dëddu, am yooyu jublu. Waaye la ngay nit ki yaakaar ci yow ba ñëw di ko wut si, bu ko fa fekkul, amal honnête gu toll ne ko lii nekkul ci man.
Waaw.
Làmbal keneen. Donc nag léegi li ngay jox nit ki, yenn sarax la war a nekk. Dafa am sarax bu toog, am sarax bu toogut, am sarax bu nangu, am sarax bu nanguwut. Est-ce que li ñu lay jox ci gént lépp ngay xëy joxe comme sarax? Mais am na sarax yoo xam ne kenn waru ko jox nit. Exemple nan lay mel ci yow mooy lan? Waaw, ki tëdd guddi ñëwoon la xar mu ñu fees, nga xëy suba ne xale bi demal nga sarax pex, utal xar nga rey ko saraxe ko, mais xar mi pexe la.
Ah, d'accord.
Bu war a nekk sarax doo gis ñu koy fees. Ah, ki xëy gis gént géttug nag, ñëpp seeni béjjën dagg, nga naan ko saraxel géttug nag, mais béjjën ñu dagg yi kay siiñ la, mooy at mii atum bekkoor la ci yow. Kon nag focus. Waaye balance bi nag fexe la yow ba bu mu daanu nag, ndax benn béjjën bi dem na mu des benn, te nii la ñu joxe nomination bi. Léegi mu des ak yow nga war a doxal sa stratégie bopp, fexe ba at mi moom du jeex, dana jeex, mais yow doo équilibré. Waaye léegi bu dee yow sa sarax yépp ci sondeel ak guro, ah, wala yónnee ma xar nga rey def say frigo di tuufe suba ak ngoon, minuit quitté nga ci ligne bi.
Ah.
Boo xëyee jël say bët fes dell ak mentalato, jël sikkiñu bu mat 5 kilos jesneer boo sol gome ko ba du taxaw, boo sëppee mu taxaw, jënd 99 kaamil rancé sa ginnaaw, sa bopp ngay nax. Ndax ki yaakaar ci yow résultat moo ko fi indi, boo amul ci yow résultat xar ko day dakk.
Wallaay wallaay wallaay, amul sax werante.
Kon nag cosaanu li si xaara ak seet résultat moo ko fi indi. Waxuma waxal ba du bul wax lu dul dañ, déedéet. Li ma la wax ne la est-ce que lépp nga war a joxe? Déedéet. Ndax même rawaxaan bi lay jox bu dee jinne dana la wax ne match de foot bii de mënuma laa jox score bi, mais mën naa la wax ndam dana am wala ndam dana perte,
D'accord.
mais mënu laa duutal baaraam ne la score bi lii la, tant de but la. Wala mun a match bi kat ndam jam na benn côté, defal ma sarax sàngam ñu gàllankoor ko, moo koy gàllankoor,
Ñu changé ko.
changé carte gi comme côté bi ñu wax ne moom laa mënee. Moo tax ren ñi ma seet ci nawetaan ma ne du ma ñaanante kenn ci nawetaan, bàyyi naa yooyu,
Waaw. Dernière minute.
bàyyi naa yooyu bu njëkk. Léegi am na boo xasee ba wone ko woneete ko da ko jarati. Man lan laay wone da ci faj, lan laay prouver da ci faj.
Wallaay.
Donc yow liñ la jox dafa am loo xam ne dañ la bu ko jox, yow mi ko xool ba gis ko garder ko mu nekk sa arme, sawar lan bu mu tax nëkk nga jox ko gor. Waaye yow sa yoon yëpp mooy moytul ma nit ku xees kii, moytul ma nit ku ñuul kii, da ngaa am yoon booy dox. Mais àdduna kan mooy xëy doo dox yoon? Ku xëy doo dox yoon, ndax yoon bi taxaw sa kanam.
Ankay.
Mais àdduna kan moo amul ambition yoon?
Wallaay.
Kayit bii ngay xaar, mais kan moo amul ambition kayit?
Ah. Ah, ñëpp.
Casier judiciaire du kayit, boo génnee fi am ko, boo ñëwtul extrait du kayit.
Wallaay, ankay. Ankay.
Waaw, mais lu du ala in.
Taxul kenn di seetlu kay.
Ah,
Loolu kay taxul kenn di seetlu.
sa yaram bi dafay diis. Waaw, mais ku sonn ko sa yaram diis.
Wallaay.
Mais lii war a sabab bi lan la? C'est-à-dire que te yii la ndar kepp tee ko moom lan lay jox. Moytul ma jigéen ju njool jeeg, góor gu xees geeg, waaye yëfu caaxaan baaxul.
Ah.
Xam-xam Yàlla lay soof mu koy sarax gor.
Wallaay.
Waaye yow foo toog ne àdduna bi maa dàq seet ñëpp, maa dàq faj ñëpp, Yàlla bind na ci àdduna nit ma noonu lépp amul ci àdduna.
Déedéet.
Waaw, maa ngi nii ba ma faj loo damm-damm dama ko faj.
Waaw.
Te pourtant man soo ma indiloon beneen maladie bu dul damm-damm ma wutal la ci solution, waaye boo ma indilee damm-damm boo ma doon fay benn milliard du ma ko laal.
Seetal loolu.
Du sama rapport mbiru yax dara laa ci waxut, du sama domaine. Gémmuma ko jàng, gëstuwuma ko, mais dama ne la lu dul moom boo indee ma tegal ci sagar njaam.
Loolu de sérieux la moom.
Bu ma ci amul solution ne la demal clinique sàngam, sa loxo sama tur ma jàppale la fayal la. Wala clinique yi nga ne ñaata ma la fi kenn bëggul indi ba xam lu lay wax. Waaw, mais mënoon naa leen téye di encaissé di.
Waaw.
Mais ndam nekkul ci loxo nit, ci loxo Yàlla la nekk. Donc seet li la jinne jox, mën na laa jox rapport feeg suba li xew, données yu changé te du la ko waxat. Ndax jinne bu añ ak yow mënu laa wax lan la ndekkee woon suba. Ngelaw la rek, lu mu xasa romb pare na ci.
D'accord.
Bés bu jàll la. Pettaaw bu la joxee rapport mën na la kaa jox de, waaye day mel ni yow ak nit ki yéen a bokk doo añ. Man nga ci jàkk teg sa bët, waaye fii ak 20 heures bu PV bi changé waate du la ko waxaat. Mais lan mooy tax sarax ban mooy tax lim lay jox mënul changé waat wala du tox waat? Mooy li ma la wax sànq, mooy sarax bu dëju dafa am sarax bu toog. Di naan nit waxal ñu ne sa wax jii de dëju na wala wax ji de xel nangu na ko. Noonu la nit di waxee ñu ne accim day wax rek.
Waaw.
Loolu Yàlla koy defal nit. Léegi nag lan ngay dajale ba sa kàddu soo waxee nit ki mën ko jariñoo? Yàlla lay sopp sànni ma baagi ma doxal.
Mu ngoog, jërëjën jëf yéen téléspectateurs yi seetaan Bantamba TV ak internetu Kenn Bëggul TV yi. Yéen a ngi janook doomi borom bàmmeel bi Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Ma fàttali leen ni jamono yi mi ngi ci promotion, man ngeen ci profiter fii ak élection législative yi di jeex. Ndax umpale woo leen ni réew bi dëkkmal élection, réew ma léeg-léeg dafay xaw a naqari. Moo waral doomi borom bàmmeel bi ni dana def ak woyofal ngir Yàlla ak nit ñi mën a tal seen bopp ba keroog ñuy génn ci élection yi. Lu ni mel nag ku xàmmee ak ku yéene askanam ndam rekk moo koy xalaat. Macha Allah, Yàlla na Yàlla fay la yiw. Sëriñ bi, ñu nekk ci ponk bu am solo di seet. Ndax ñëpp la seet di gis?
Déedéet. Yàlla dogal na am na ñoo xam ne man nga leen seet gis leen, waaye doo xam seen sarax. Xam nga gis ak sarax lu benn. Sarax kan moo ko soxla? Du jëmmi yaramu nit ki, déedéet. Du ñaq bi muy génn ci yaramam, déedéet. Ndax nit juróom-ñeent buntu la am. Nopp du ñaar, bakkan du ñaar, bët du ñaar, du six, gémmiñ ñaata?
Waaw. Benn.
Waaw, ñaari ci suuf.
Muy neuf.
Waa léegi compter 1 ba 9, 10 bi du mu fi wut si. Saa boo àggee 9 reprendre à zéro.
Waaw.
Fu dara dul nekk nag xel dafay doxantu. Moo tax am na ci ñoo xam ne seen tabia am na lettre yu mu taxawee munoo am seen sarax. Parce que pour nga sax nga seet ba gis nit ki day fekk nga bu koy rawaan, mais am na ko xam ne bu la ëppee rawaan mënoo ko gis. Da ngeen rendi xaj, da nga rendi monat, da nga rendi bëy, da nga rendi till pour toroxal ko. Suba soo xëyee yaay gën a torox. Fekk Yàlla noppi na. Li tax Yàlla sécuriser ko parce que fam ko denc bëggul nga gis ko. Mooy waral baatu maxruuf bi ma la wax sànq bi. Mais moom it am na ñeneen ñu ko mën a gis, waaye ndax seet di gis ak xam saraxu nit ki mën na bokk? Déedéet. Beneen ñaar mooy ndax seet di gis ak faj mu faj benn la? Du benn de. Nit ki mën naa gis lool, lu mu la wax du rate, lu mu gént xëy wax la suba du deñ, mais du faj.
Mën ngaa seet Sénégal la seetkat yëpp ay faj moom.
Waaw, parce que ngool lañ daa yomb, kilo 1200 lay jar.
Waaw wallaay.
Xay bi kilo 1000 francs lay jar. Muy ñaari xonq. Waaw, nga wut sa tuuti bérwel ngel ak sa kilo fuuf teg. Ku ne la saytaane ko jàppale rab, nga ne ko fuufa ngi nii.
Ma somp jox ko.
Sompal jox. Waa léegi mais xoolal majeure partie gi yëpp après fu ñu mujj. Ba dañoo def 304 ans dana ñaaw, màgget, ñuul, kenn doo xam ne ñu nirooti. Parce que ànd bi ñu toog du seen seize, dañoo àbbu seesu jàmbur. Ku toog ci seesu jàmbur nag man nga teggi jàngoro ci nit, waaye sa njaboot moo koy jëlaat, ndax xamuloo foo koy transféré. Loolu lu ko jar.
Wallaay ndeysaan.
Lu ma yaral ngay dégg ni ba mu yàgg kenn du ko déggati.
Ñaan dañ koo fay fekk kenn fayu ko. Daa laal bopp bu ko ëpp doole. Carte gi jaxasoo.
Waaw.
Te rawaanam 1 giga la wala 2 giga la. Amut poids bu dëgër bu mën a àgg ci 9 giga yi ba xam lu xew. Kooku Yàlla lay sopp. Moo tax nit ñi dañu war di yeewu. Dañu wax barki démb benn mbokk mu ñëw seet si ma ne ma dama bëggoon nga seetal ma, waaye dama dégg ne comme man ngaa seet, seetal ma ci kurus. Ma ne ko jox ma yow sa kurus. Mu jox ma kurus bi. Ma ne ko lan nga bëgg ma wax la ci kurus gi? Mu ne ma seetal ma ci. Ma ne ko waa teel sa kurus yow. Mu téye. Ma ne ko waxal sa kurus gi ne ko na wëndeelu mu joowu. Wax ko kurus gi moo xam dana dem. Mu téye kurus gi ne ma kurus gi ne kurus gi wëndeelul nga joowu. Kurus gi ne ko du dem. Ma ne ko jox ma kurus gi. Mu jox ma kurus gi. Ma téye kurus sama loxo ne ko xoolal sama loxo ndax bouger na. Moom déedéet. Ma ne ko ci kàttanu Yàlla, allahumma la ilma lana, def sama yëfi maam, kurus gi renversé wu gauche droite. Mu ne ma Yàlla ku nekk ak lim lay sarax. Ne ma waa léegi nañ pause.
Wallaay.
Léegi lu tax ma la doon laaj loolu? Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama demoon jaare yi sama sëriñ, bi may génn ñaareelu soxna bi jàpp na ci sax mu jox ma ijaaza, waaye nee na ma am nga ñaari makkaan ëllëg barsàq na ma ko waxee. Am li mu bëgg a wax mooy am na ay kër yu ko sëriñ bi réservé aljanna. Léegi mu ne comme am na ijaasa, léegi taalibe yi waruñu commencé di ko wuy si, léegi naa ko sécuriser ba bu tuwaa taalibe yi ñëw maanaam du am benn loraange. Ma ne ko ana sëñ bi? Mu ne ma maa nga fa. Ma ne ko lu koy métti? Mu ma tànk yi de muy métti jàpp oom yi. Ma ne ko waaw, ki amee oom yi métti, tànk yi métti, ndigg luy métti, munu ko seppi boppam dina réserver aljanna ëllëg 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 kër. Mun ma ne ko nga ne oom yi ñooy métti ak tànk yi? Mu ne waaw. Ma ne ko ki yore oom yi métti, bopp bi métti, ndigg luy métti, te ba lu mu tëdd naa ni comprimé pour mu sedd, moo lay wax ne la réserver na la ëllëg kër aljanna, nga gëm ko. Mu ne ma ne ko na la wax sa heure de départ. Mun ma ma ne ko delluwaatal ci moom wax la sa heure de départ.
Waaw.
Mun ma heure de départ la.
Wax nga koy wolof de.
Ma ne ko ki mën a taxaw ne la réserver na la ëllëg hôtel sangam nga war a départ, exemple laa jox. Ma ne ko avion ku ci war a départ, boo amee assurance am billet d'avion, xanaa war ngaa am heure de départ.
Waaw.
Horaire ku ci war a tukki war ngaa xam horaire bi ban heure war a départ.
Waaw.
Waaw, comme moom réserver na la fa la ëllëg, na la wax heure de départ bi. Mu ne waaw, loolu de laajuma ko. Ma ne ko ñaata nga jox sëñ bi? Mu ne 500 000 laa ko joxoon. Mais bi may ñëw ci yoon sax maire bi woo na ma, ma am benn ordonnance boo ko waroon réglé, mais 36 000 xaw ma 38 000, mais daa fekk ma xaw a cate. Ah, moom moo waaw. Ma ne ko fu dara dul nekk xel fay doxantu. Bis boo xamee heure départ bi, boo ñëwee dinaa la sécuriser, waaye ci kàttanu Yàlla. Waaye yow sa heure départ sax sëñ bi xamu ko. Ma ne ko gis nga bëri na ñoo xam ne bu seeni maam dekki woon dana leen wax ne leen sées bii ngeen toog santuma leen ko, wala ñi ngeen ci toogee du sama ndigal. Ma ne ko naka nga yoree 500 000 dem jébbal lépp sëriñ bi, sa yaay am problème ordonnance 36 000 francs mënoo ko régler.
Wallaay.
Ma ko yaay du moroom, baay du moroom, wërsëg ndey, barke baay.
Wallaay.
Amul lu ma lay xamal. Ma ne ko dama nga sàkku ci sa ñaanu waajur, ci caaxaan rek nga nekk. Mu ne yii daf maa mere de, dem boole ma sama benn xaritu adjudant, kooku woo ma téléphone, waa mais sa waay loo def diw? Ma ne ko heure de départ de laa ko laaj mu mer. Ma ban heure de départ? Ma ne ko moo ne sëñ bi réservé na ko ëllëg fële.
Am na ijaasa buñ ko jox, léegi taalibe dañ ko war a uy si, donc naa ko ñaanal pour maanaam bu mu am benn loraange. Ma ne ko comme am nga réservation ëllëg aljanna, mais fexeel nga xam sa heure départ. Mu ne ma yéen ñi dëgg yow kenn du ko wax.
Wallaay.
Ma ne ko ah, bu dee dafa diis na ma ko baal. Waaye si koo xam ne yow xamul sa heure de départ, saal ba ngay toog ëllëg, question bi ñu koy laaj dañ la koy laaj. Bu la waxee ëllëg maa la yéenoon aljanna, day fay boppam rek.
Yéen a ci yam képp kay wallaay.
Yéen a ci yem képp, lu waay jëf boppam. Ma ne ko moom mi la koy wax, ay taalibe ñu ci kaso yi mun leen a génne.
Te moo gën a jege.
Taalibe yaa ngi ci kaso bi fi toog mun leen régler.
Wallaay.
Waaw, ku mu rek taalibe ci kaso bi fii da nga réservé ëllëg aljanna ay kër nit.
Neexul dégg de wax dëgg.
Ah, léegi comme yooyu yëpp mënul nekk, na la wax heure de départ bi rek laa soxla xam.
Neexul dégg de.
Boo ko bu la waxee heure de départ bi nga ñëw ma defal la ñaan. Ma ne ko loolu de la ma mere.
Wallaay.
Sama xarit àddina bi damay neexul, damay dangaa sikk yow it. Ma ne ko waaw baax na jërëjëf, comme moom lu ne lañ seq maa moom lu ne ñu waxante. Ndax yéen dëgg yi kenn du ko wax. Ma ne ko wallaay du dëgg laa wax de, c'est-à-dire que man orientation rek laa jublu sama diggante moom. Ndax koo yore 500 000 francs mën na dem jël ko jox ko fuutu yu, wala jël 500 000 francs jox ko kenn bëggul ngir mu ñaanal la, te sa yaay am problème ordonnance 30 000 francs, da ngay caaxaan rek.
Wallaay.
Caaxaan weesul baaxul. Ak ndaw boo mën a nekk dellool seen waajur li ñu moom, parce que nday ak baay ban la juddee buñ la pàttaloon làggaloon la sëriñ bi du la jot.
Wallaay.
Waaye yow li ngay jël di joxe keneen, sa yaay noonu la mel ci xolam. Sa yaay naka lay amee problème mu 36 000 francs nga jël 500 000 francs di ko jox kenn bëggul? Logiqueul.
Déedéet.
Même bu ma la ñaanee doo ci am ndam, doo ci am barke, parce que fa nga war a jaar jaaruloo ko.
Déedéet. Wallaay ndeysaan.
Donc moo tax ndaw ñi leen dellusiwaat seen xel yi, jox Yàlla liñ moom te jox waajur li ñu moom. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog téléspectateur ak internaute yi ñuy seetaan Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi waxtaan ak yéen ci wàllu seet. Dégg ngeen ni mu ko indee ca cosaan la ak itam xeeti xam-xam yi ko ëmb yépp, bu ci ne yan ñooy ay fooram ak yan ñooy ay faiblesse am. Xanaa rek ma fàttali leen ni seet gi nuy waxtaane mooy njàlbeenal liggéey ci Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Mu wutal ko nag ay bés di mardi, mercredi, jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi. Dimanche di bés bi muy faj. Doomi borom bàmmeel bi mi ngi fii ci région bu Dakar, poste Thiaroye, tableau Tivaouane. Numéro téléphone yooyu ngay seen ci suuf, boo ci wootee rek ndaw ya ngay jot daañu la taxawu incha allah. Sëriñ bi waxtu wi day dem na lu sori te lañu war a wax jeexul, kon xanaa ñu dogati ko rek ba beneen jamono incha allah. Ma toftal ci actualité ñu yëkkati jotaay bi. La ca gën a fës ba tey di élection législative yi nga xam ni ñi ngi ko dëkkmal ci le 17 novembre bii nu jëm. Jamono yi nu nekk itam coalition ak parti yu baree bari ñi ngi jàkkaarloog askan wi jaare ko ci presse bi ngir Yàlla ak fésal seen xalaat ak seen gisin ca Assemblée nationale. Waaye terewul coow li bari na ci lool. Ban analyse ngay def ci tolluwaay yi?
Waaw, moom de kuy dem xare moom ñi nga gën a yaakaar nga yóbbu rek, waaye ndam moom sénégalais ñooy àtte. Ku leen sa programme doy convaincre leen rek ñëwatal la. Donc nag Yàlla na ci ñëpp dem ak jàmm, mu jeex ak jàmm, te bu kenn loru te bu kenn gaañu te leer yonent bi.
Amiin incha allah. Amiin.
Sànni ma bàyyi ma doxal.
Amiin incha allah. Mu ngoog xanaa kon ñu yëkkati jotaay bi rek nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bakk tey sargal Mawlaay Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, ku mu am Yàlla na raw wa ma salik ala lay bi asisin.
Amiin incha
Asalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ne ma te kenn mënu ci dara nag. Fa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul, walla bu koy def nag day fekk yëguma ko.
Junni métier dafa doy ci bay sunu ndono ya.
Junni métier dafa doy ci bay suñu ndono ya.
Sababu nu leen